Rahmati électroménager, fu ngeen ko déggatee rek xam leen ne mooy fa yu baax ya, yu mucc ayib ya, yu yéeme ya, yu noppale ya daje. Touba Aynu Rahmati électroménager amuñu morom ci matériel électronique ak électroménager. Matériel dernière génération la ñuy jaay, garantie wóor, rafet te yomb teg ci. Ay téléviseur écran plat ci dimension boo ko bëgg, ay frigo vertical, frigo horizontal, frigo deux portes wala combiné, frigo bar wala mini bar. Ku ci bëgg ay leeral baa nga bëgg a def ay commande, woo leen ñu ci 77 791 15 55 wala 77 370 47 41 wala 76 392 10 02. Touba Aynu Rahmati électroménager ñooy ñaanal Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, xalifa général des mourides, mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Di ñaanal Serigne Cheikh Saliou ak njabootuk Serigne Saliou Mbacké gi yépp, ñu yàgg fi te ànd ko wér.
Fi du yoonu Tuuba.
Tuuba li abdin muridin saadixin lawmo bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiya.
Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi fii ci Touba lépp la soxla, fas yéene ànd ak yéen ci waxtaan yu am solo yi ci waajtaayu màggal gi, ci jëmmi Serigne Touba ji, ci Serigne Touba ak tukki bi, Serigne Touba ak tubaab bi. Comme niñ leen ko diggee woon rek, incha Allah ñu fas yéene àggale yi nga xam ne moom la tàmbaloon émission waxtaane Serigne Touba Xaadimu Mustafa. Ñu fas yéene ko ànd ak Serigne Cheikh, jàngalekatu alxuraan, ak Serigne Cheikhouna Xasida. Kon bala ñu dugg ci émission bi, ñu bàyyi Serigne Cheikh mu def ay kàddu nuyoo, ñu ñëwaat ak yéen incha Allah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yu tedd yi, mbokki taalibe yi ñuy teewlu ci barab bii ñuy tuddee Touba lépp loo soxla, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di am mbégte lool ak kontante ci dalal gi ngeen ñu fi dalal. Ñu war a dikk nag comme ni ko sëriñ bi waxee rek, muy Sëriñ Fallu, war a ñëw ci waxtaane Seexul Xaddim, waxtaane sëriñ bi, waxtaane màggu màggal gi. Yaakaar naa ci ñaar yooyu rek lay tënku. Di am mbégte lool nag ci bokk ak ku mel ni Serigne Cheikh Ndiaye, jànkatu xasida, plateau bu sell bu tedd bii nga xam ni ku tedd ki lañ fiy waxtaane. Kon xam naa dañuy wàcce foofu suñu kàddu rek ba kàddu gi dikkaat ci moom.
Ah, jërëjëf. Kon dégg ngeen Serigne Cheikh mu baax mi, nuyoo bu am solo bi mu def. Kon ñu bàyyi Serigne Cheikh xasida mu def ay nuyoo.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, di jëm sallallahu alayhi wa sallam, ñaan bu baax Sëñ Muntaxa bi seen yàgg fi loolu te ànd wér, di ziyaare mbooleem ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi ñuy seetaan, di ñu teewlu ci télé bi nga xam ne moo di Touba lépp la soxla. Di leen ziyaare bu baax, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk ci ñoom.
Jërëjëf. Kon mbokk yi, kon ñu fas yéene ànd ak yéen ci émission bi am solo bi. Kon xam naa bala ñu dugg ci waxtaan wi, dañuy ñëw ci Serigne Cheikh mu yëkkati xasida, incha Allah, tollu 2 minutes ci kàttanu Yàlla.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa jili kulli man ta'allaqa biha barakati xawlika wa ma kaana allahu liyudi'a imanakum. Amin ya rabbal alamin, innaka antal wahhab. Wadudu kun li abadan bi wuddi waltamini an dararin wa kaddi. Wadudu kun li abadan bi wuddi waltamini an dararin wa kaddi. Ma'uta anni al adha wa darara minni taqabbalta idana durara. Ilayya aqbal al jazaa'u al baaxi ma'a jazaa'i furaati subaaxi. Kasbiya tawhidun wa madhun linnabi alayhi taslima fuuril musnibi. I'fir bi jaahi Mustafa likulli man a'bani liwajhi maliki zaman. Nafi'u bin fa kulla man ta'allaqa ya man hadani bin nabi wa allaqa. As'aluka aljannata bil muxtaari liman yaluusu bi yazati daari liwajhika alkarimi abli kulla ma talabtu minka wa kulli alima. Laka xitaabi muqina bi anni xilun wa hibbun faizun bil manni. Hadaytani hidayata alhudaati waliya xuttamun yatazadati. La yantali bil Mustafa alxuluba wali bikun tuwasilu almadluba. Yajudu li kun fayakunu minka bima yasurru qad raditu anka. Jibtu karima wa xiraaya tayyibu bijaayi man zumaatu mutayibu. Yaquudu lil muxtaaru wal aalu maha siaabi xiran yaqiini tamaa. Ala ladi rabagani fi zayri زرعت باق لي يقود ميري اكتب لمن هذا ودي يا كريم مستعملا بي ثوابا لا يريم. يا ربي اجعل المريدين معا في إذنك العظيم وسمل جمعا. ملك جميعهم نفوسهم بلا عزين يضر والمزاء يقبلا. يغفر لكل من إلي مالا وعن يديه لا تزعزع مالا. نبعتني فانفع بي العيالا يا من عوى الأمير والأخيالا. كن لي بما يفوق كل ذني يا خير مؤمن متف بالمن. مد سلاميك بخير ودي لمن معا عن الأذى كالكدي. مد سلاميك بخير ودي لمن معا عن الأذى كالكدي.
Jërëjëf Serigne Cheikh, xasida yu am solo yi nga yëkkati. Kon Serigne Cheikh, dégg nga ko mu tijjee ci Minanul Baaxil Xadim, nga xam ne Serigne Touba waxoon na bayit yu am solo ci Minanul Baaxil Xadim: yaquudu li wala yaquudu minni, waaye ilaa liman sixtu bi isni minni. Mu ne Yàlla day ñoddee feneen jëme ci man, waaye du ñoddee ci man jëme feneen. Daan na Yàlla ànd naag ma ba lu muy defat da ciy laaj sama ndigal. Kon mu tijjee xasida gu am solo muy Minanul Baaxil Xadim. Kon waxtaan tënk ko ci ñaari mbir, muy kennuk Serigne Touba gi ak màggug màggal gi. Léegi bu ñu bëggoon a xam as laf ci kennuk Serigne Touba gi, loo ñuy wax?
Jërëjëf sëriñ bi ci laaj bu am solo boobu nga laaj. Laaj nga laaj boo xam ne nag képp ku taxaw ni danga koy tontu, yaay ki gën a dëgër fit ci àdduna. Muy xam kan mooy Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa dani ñett ma xam te duñ ma wax: Yàlla mi ma bind, ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi tax ñu bind ma, ak murit bu ñu dugal ci biir bàmmeelam. Mu ne ñett ñi ñoo ma xam te duñ ma wax. Waxoon na tamit ni ku saw waane yegg ci ba nga taxaw ni danga may xam, yaa ngi mel ni ku taxaw ci digg àdduna yor bëti kese, bëgg di séen la nekk ci penku ak sow.
Ci
Kon Sëñ Tuubaa du ku nuy xam.
Ci
Des na ko xam nag xamul zahir, mooy fii la ganee jamono, kii mooy waajuram bu góor, kii mooy waajuram bu jigéen, fii la jaar ci am njàng, am njàngam bi muy jàng nii la demee, nii la ci demee woon, bi mu yeggalee fii la tegaat tànkam, fii la jaar, fii la jaar ba ila nihaaya, maanaam ba fi ngay jeexalee ay jaar-jaaram.
Ndax mënoon nañoo xam Seexul Xadim moom fan la feeñee jamono, moom sëriñ bi?
Waaw, sëriñ bi mi ngi feeñee jamono ci Mbàkke Bawol.
Ci Mbàkke Bawol.
Waaw, comme noonu ko sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana indee ci Irwaawu Nadim, te mooy xad wulidal xaddiimu, indi wax yi nga xam ne Cheikh Ousmane Al Fouti at-Tilili yi moo ko indi: xad wulidal xaddiimu xaama saraha sarixatal muxtaari man xat saraha summa ma daal li rabbihi xaama sumus wa humruhu aynun wa daarun ko sumus. Bana bayit yi jeexe, mu ne sëriñ bi mi ngi feeñ jamono ci atum saraa. Am nañu wax xaama bi sarahin. Saraha nag mooy 1370 ci gàddaayu yonent bi.
Kon xanaa mooy la yoo xam naan xulli sawil xadim maa xat saraxa li xidmatil muxtaari xaama saraxa. Aca bismillah. Kon sëriñ bi moom ban année la feeñ? Xaama saraxa la feeñ, ci Mbàkke Bawol la feeñ jamono.
Bi jaani bi safinatil barri.
Cey.
Moom la ñuy wax ci côté yi firaay bi di jaar.
Cey.
Moom la ko sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana indee ci Irwaa u Nadim. Dani waaye nag su ma daal di rabbi yi xaama sumus, mi ngi fi bàyyi ko nag ci atum wam sas.
Sas.
Waaw, mi 1346 ci gàddaay gi, dëppoog 1927. Waaye boo bëggoon dikk ci kenn Sëñ Tuubaa gi rek tey, indi ci ay misaal yoo xam ni nit ki ngay waxal dana la mën a dégg, da nga koy njëkk a wan ne rek Sëñ Tuubaa ci boppam kennam gi doonul loo xam ne ñun murid yi dañoo jekki-jekki di ko waxal.
Cey.
Da koo firneel boppam ci ay barab yu baree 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 bari, ndax wane na ni suñu borom ber na ko, wane na tamit ni mbooleem ñi fi jaaroon bi mu dikkee, kenn ku ci nekk lu baax la nga yoroon da koo jël jëfandikoo ko, nangul la tamit cër ba la Yàlla jox.
Cey.
Ba noppi suñu borom jël sa mbir moomee séddu ko, ba noppi séddaat ko ci leneen loo xam ne yow mi doonoon borom amoo ko ci.
Cey.
Ndax dégg nga mu naan la lii xuttamaa faaxa bihil jaylaani alayhi ridwaanu lasi axlaani ilay xuttamaa bihi Abul Xasan faaxa bi xidmati nabi jaddil xasan.
Cey. Cey.
Lii xuttamaa ba ci la waxee ni maanaam mboolem li nga joxoon Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, jël nga lépp jox ma ko. Li nga joxoon Abul Hasan Assaasali, jël nga lépp jox ma ko. Waaye li nga joxoon Cheikh Ahmadou Tidiane Sarif, jël nga lépp jox ma ko.
Moom nan la def ak Anas?
Waaw, loolu lépp da ngay dikkaat rek ci mboolem li ma la waxoon sànq. Dama la Sëñ Tuubaa képp ku fi jaar tey ku baax, la nga yoroon nangul naa la ko. Ndax bu dee Anas, am na ci foo xam ne dañ lii xutamaa sax saa xan yat danas surtout xadimal Moustapha misla Anas.
Yow Yàlla, mboolem loo xam ne dafay dindi ci man tër, muy jikko yu xeebu ak luy tax maanaam doo mën a jonjog sa borom, dindi nga ko ci man ba mu set wecc.
Cey.
Jox nga ma ko, maanaam lay dindi tër. Xam nga boo jugoon tey daal ni damay wuti ji loo xam ne mooy dindi tër ji ne ci man.
Waaw.
Waxul tëru saahir jooju nag. Maanaam tërub ràgg-ràggi xol yi tax nit ki du mën a jege boromam ak yi tax nit ki du mën a am Yàlla, yooyu la wax, yooyu la wax suñu borom ne ko lay dindi loolee jox nga ma ko.
Cey.
Waxul maanaam suñu borom dindil na ma ko. Waaye da caa teg ne waaye si waristu fii mathin nabi xasaana, waaye tagg yonent bi nag dama cee doon xasaan.
Cey.
Waaye mu dem ba ci biir a biir daal ni raditu anil baaxi wa an xayri alqihi wa fii matihi jaawastu kaxban wa asaana. Kon da ko cee doon noonu, waaye dafa dem ba ni Yàlla gërëm, gërëm loo naa Yàlla, gërëm loo yonente bi, waaye nag ci tagg yonente bi ci laa jéggee kaxbu, ci laa jéggee xasaan.
Cey.
Nga xam ne ñooñu kon da leen a tegoon bët, waaye dem na ba tegatu leen bët, ëppandam séenatu ko.
Cey. Dem na ba ñëpp daal wan na leen ginnaaw. Kon mooy li tax mu wax ne yajiduni indal malikil muqtadir kullu waliyin lil jinaan yabtadir. Waliyu ak lu mu gaaw gaaw bu jee nooy fekk ci àgguwaay bi. Kon xanaa yi mu boole njariñ loolu lépp moo tax maanaam mu wax loolu.
Foofu sax maanaam fi mu ne waxut waliyu képp.
Cey.
Maanaam da leen a généralisé ndax kullu waliyin la jëfandikoo.
Kullu waliyin.
Gis nga ni mu jiitalee fi'l mudaari ci daal ni yajidu nii dana ma fekk. Inda malikil muqtadir. Fa Yàlla mi nga xam ne mooy buur tam moome tey borom kàttan. Kullu waliyin, mboolem nit Yàlla yi.
Cey.
Ñii tuddee ay nit Yàlla, ñoom ñëpp suñ jógee di njëkkante mel ni ko war seeni fas di course jëm ci Yàlla. Bañ dikkee dañu ma faa fekk njëkkante wu ma.
Kon loolu moo tax waykat bi ne laqad faaxa Bamba awliya samaamihi kama faaxa kullal anbiya afdal basar.
Waaw, Sëñ Tuubaa moom moo kawe lépp.
Cey.
Loolu sax da ko waxal boppam, laqad sabaqtu falaa yaxfa ala ahadin illa ala ahadin axsaahu mawlaahu, am na ñu bind asqaahu mawlaahu. Sëñ Tuubaa dani maa ngi waat, laamu xasam la jëfandikoo ci naxu grammaire, mooy dani maa ngi waat ni maa jiitu ñëpp. Falaa yaxfa ala ahadin, jiitu gi ma jiitu doonul luy ump kenn, ku dul ku Yàlla nam ma texee dil wala ku dul ku Yàlla nam ma gàccal.
Cey.
Rek la jiitu gi ma jiitu di ump, waaye du ump keneen. Kon loolu lenn la ci firnde yi wane ne Sëñ Tuubaa kenn la. Sëñ Bay Jaxate dégg nga mu ne la ku fas ni Bàmba.
Cey.
Sa maasum bàyyi dëgg jugal. Ànd ak sa jëmm ji dem làmbar na dir si lu gis.
Lambar na moom, ab dëkk la wala?
Waaw, ab dëkk la, ndax boo gisee mu tudd ko fi sëñ bi dem bari na, jaarul foofu képp.
Wér na.
Waaye li mu bëgg a wax rek mooy bàyyi ko gi mu fi bàyyi ko ànd ak tubaab yi ñu dugal ko fu ne. Saa su nekk li nekkoon seeni pexe mooy jël bakkanam. Te tubaab yi kuñ mas a defal waxtu wala benn bis say mbokk dëjël la.
Cey.
Sëñ Tuubaa képp a def ak moom juróom-ñaari at yu teg juróom-ñaari weer dikkaat ànd ak bakkanam.
Cey.
براس من بارسني براس من يبارس المنتقم بارس من برأني الباغي من الأمراض وكب من أنكر باعتراضي له سكوري على العيات عبدا خديما فاز بالآيات.
Cey.
أذكر شكر الذين سربوا من إذبه وللجنان قربوا. عزت حياة لا ترى لخيري معجزة بانا لأذن خيري. يجود لي جواد بجهادي وذول لي يكون ذا انقيادي. أحياني الباقي بلا إماتة ولا تنازع ولا زماتة. آتاني الباقي كتاب العظمة ولا ألاقي كل من تعصم. عني جزا والدة والوالدة خيرا كثيرا لا يزال خالدا. نفعني بالمصطفى مصفعي عليه تسليما نفعا لنفعي. دعا قلامي إلى ذكور من سخر لي خلق بقاء ذا أمن. ربي يا مالكي خليلي والحبيب وغلماني يا داعي طبيب. براني من كل عيب ومراد وغاد لي زاد في كل عرض. بريت من عيوب نفسي بالتجا إلى الذي أبوابه لن ترتجى. هو الكريم الأكرم المكرم ولي منه لا يريم الكرم.
Jërëjëf Serigne Cheikh, xasida kàddu yi am na fa solo lool. Kon Serigne Cheikh naa dégg nga Serigne Cheikh fi mu yëkkatee bilaa su man baara sa nii bilaa su man yu baari su mun taqan baari sa man. Kon li nga wax léegi moom la la firndeel, képp lu toog Serigne Touba mi ngi mel ne suñu borom ngay léewtool, te Yàlla ñëpp xam na ne kenn léewtoog moom di am ndam ci lu wér. Kon li nga wax léegi danga ne képp ku tubaab bi mas a jël si bu amee ci yow maanaam minute yu néew lor la. Kon da nga bëgg wax ne mel noonu Serigne Touba la tubaab bi jël si def ci moom pexem sotti mënu ci moom dara. Leeral ñu foofu tuuti rek loo xam ne maanaam danañ ci mën a jàngee.
Xam nga boo demee ci xadisul qudsi ba, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dani: man aada lii waliyan faqad asantuhu bil harbi. Xadisul qudsi yi mooy xadis boo xam ne nekkul ayab alquran bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo xam ne suñu borom moo koy wax yu, waaye dafay nekk loo xam ni xadisul qudsi lañ koy tuddee, du nekk laay alquran. Waxi suñu borom la, waaye du alquran. Waaye nag ci làmmiñu yonent bi la koy jaarale mu xamul ko nit ñi. Yonent bi dani suñu borom dafa wax ni képp ku noonu sama waliyu faqad asantuhu bil harbi, man Yàlla maa ngi lay déclarer guerre. Fi ne ba tey waxul ni yaa ma déclarer guerre de. Yàlla néew ni boo noonoo sama waliyu déclarer nga ma guerre, déedéet.
Moom Yàlla moo la déclaré guerre.
Moom Yàlla dani maa lay déclarer guerre, faqad asantuhu la wax.
Ci.
Waxut faqad azana nii. Kon Yàlla mu déclarer la guerre, xam ngeen ni nga déclarer ko guerre moo gën a sedd mu déclarer la ko.
Wér na.
Kon la nga def Yàlla ba mu lay déclarer guerre ëppoon naa def.
Wér na.
Dafa bokk nag ci ngay jéem a xebet mbirum Sëñ Tuubaa baa nga koy noonu di ko fësal. Waaye nag sànq da ngaa waxoon ni ñi nekk feneen di wax ci moom leneen lu dul noona, nañ bàyyi xel ni seen bopp lañuy sonal. Waxuma sama seen bopp sax, waaye dañuy posale seen bopp te yëguñ ko.
Sey.
Ndax luhumul xulamaa i masmuum, borom xam-xam képp, waxuma sax nitu Yàlla ku mel ni Sëñ Tuubaa, yàpp yaramam dañ koo posene, posen la. Képp koo xam ne yaa ngi wax ci mu dul noonu, yaa ngi lekk posen. Moo tax Sëñ Tuubaa kon wax ci moom naka su dul noona sonal sa bopp la ak gaañ sa bopp rek. Ndax dafa wax ne yow Yàlla, képp koo xam ne ŋàññ na ma, Yàlla nga wëlbati xolam ba mu nangoo tuub lam ma def. Dafa xam lor ja nekk ca def ko loo ko war a def ak wax ko loo ko war a wax. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp, di ñaan Yàlla ñu sama borom defal tawféex te fekk loo ñu màggal ci jàmm ak salaam ba ni ko sëriñ bi bëgg ñu màggale ko ni. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Serigne Cheikh ci kàddu yu am solo yi nga wax. Kon xam naa dañuy bàyyi Serigne bi mu def ay kàddu yu tàggatoo, après ñu tëj jotaay bi ngeen incha Allah ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سماته محمد. يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سماته محمد. بسم الإله وهو الرحمن وهو رحيم قاد للأمان. الحمد لله على الكتاب مع سفيه مصيب العتاب سيدنا محمد خير الورى من خاد لي قمته والصورى di Borom Tuuba.
Jërë ngeen jëf. Kon mbokk yi, li mooy li nga xam ne moom lañ leen diggoon tey. Ñu bëgg a wàcc kàddu yi beneen yoon incha Allah. Waaye ñu bàyyi xel la Cheikh Moussa ko waxoon Serigne Touba Mbàkke: yaa jël xëy di gont ba fardee, yaa defal Yàlla lépp lu mu santaane, yaa defal Moustapha la xaw siya tànnoon, waaye yaa di xayrul xadim fii diwaan yi. Yow gërëm loo nga Yàlla te ca gërëm loo nga ngën gi yéeneen. Wallaahi Bamba yaay waane. Kon ko dajul Bamba dajoo, ko dajul Bamba la nga daj doj la wun la dikk ba sa bis dëj ñu boole leen dëj. Kon mbokk yi, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Touba Aynu Rahmati électroménager, fu ngeen ko déggatee rek xam leen ne mooy fa yu baax ya, yu mucc ayib ya, yu yéeme ya, yu noppale ya daje. Touba Aynu Rahmati électroménager amuñu morom ci matériel électronique ak électroménager. Matériel dernière génération la ñuy jaay, garantie wóor, rafet te yomb teg ci. Ay téléviseur écran plat ci dimension boo ko bëgg, ay frigo vertical, frigo horizontal, frigo deux portes wala combiné, frigo bar wala mini bar. Ku ci bëgg ay leeral baa nga bëgg a def ay commande, woo leen ñu ci 77 791 15 55 wala 77 370 47 41 wala 76 392 10 02. Touba Aynu Rahmati électroménager ñooy ñaanal Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, xalifa général des mourides, mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Di ñaanal Serigne Cheikh Saliou ak njabootuk Serigne Saliou Mbacké gi yépp, ñu yàgg fi te ànd ko wér.
Naa fi du yoonu Tuuba.
Tuuba li abdin muridin saadixin lawmo bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiya.
N'oubliez surtout pas de vous aimer notre page Facebook et notre chaîne YouTube Touba Lépp Loo Soxla.